If everybody is good rek, we go. Salaamaaleykum Abdoulaye Diop, salaamaaleykum Yacine Pouye, salaamaaleykum internet yeeg auditeurs yi déglu RFM 94.0, la rajo de toute l'actualité. Ñu ngi leen di kontaan.
Li nga war a jàng ci anglais du loolu de.
Lan laa war a jàng?
Nu ñuy waxee Salah boppam.
Nu ñuy waxee?
Mohamed Salah, nu ñu ko mën a waxee du dugg ci bopp.
Kii yee Salah.
Loolu nga war a jàng ci anglais.
Ndiaye.
Nuñ ko mën a waxee loo xam ne dina ko dégg.
Ndiaye nag, boo bëggee dégg dëgg, mooy équipe boo xam ne yaay champion d'Afrique. Boo demul Coupe du monde, loolu dina góos de. Bu ma wax ay waxu italien ngi nii jël Europe te demul, non non non. Équipe champion d'Afrique, ñu ne yaa gën ci Afrique, yaa ci gën a cher, yaa jël numéro 1, 2 ans ngay jël numéro 1 ci classement africain. Te vraiment yàlla nañu Yàlla may ndam daal. Ndiaye daal man, ah, war nañoo dem Coupe du monde de.
Yàlla de lu gën rek lay def ci jaamam.
Non, fi ñu toon fi ñu ko yóbbu.
Non, dama lay expliquer.
Waaw.
Ba ñu ko songee Cameroun, ca la gënoon a compliqué. Ñuy ñaan àndandoo, xol yi doon benn, ñëpp taxaw ci ginnaaw équipe bi. Lu waay man def ca, lu waay mënul def ca, ñii jaay seen oto dugal ci, ñii vidi seen meuble kër dugal ci.
Maa ngi nii de.
Ñii fayee ko weer Futur Média dugal ci.
Ba tey remboursé wuñ ma, maa ngi nii toog.
xar mat Techno dugal ci.
Garaawul dégg.
Jaar SSP dugal ci.
Ndeysaan.
Donc yooyu yëpp, effort yooyu yëpp, Yàlla ñëw.
Fay nañu ko de.
Kii ñu ko
Ñu fàtte woon liñ ci defoon yëpp, waaw.
Bii it nañ ñaan Yàlla am ndam rek.
Te bii maa ngi commencé waat nànk-nànk di jaay.
Nañ ñaan Yàlla am ndam rek.
Waaw, maa ngi jaay samay bagage nànk-nànk fi ñu toll Yàlla nu Yàlla may ndam.
Nañ ñaan Yàlla am ndam rek. Man day dama man Safaan ba sax laa xalaatu.
Ndam lu sedd guy. Yow xalaatoo ko de.
Déedéet, déedéet, safaan ba sax xalaatu ma.
Waaw, nit de di ngay nit de moom booy wuti moom da ngay xalaata am moom.
Aziz Samb moo ko doon wax. Men Aziz Samb mi noon RTS. Nee na boo yoree fetal di diir ci kaw, da ngay diir weer wi, boo ko jamul jam ci biddiw yi.
Dëgg la de, dëgg la de.
Loolu la.
Yàlla baax na. Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax.
Delloo siyaar bu baax a baax, nuyu waa Sénégal. Sant leen, gërëm leen, rafetlu ni ñu ànd ak RFM. Maa ngi nuyu également Passe Partout.
Passe Partout.
Jaajëf Ababacar, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu Ndiaye.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax. Di nuyu auditeurs rek internet yëpp, di ziar ñëpp.
Mbaa lépp jàmm?
Waaw, mi ngi cool, bon chic bon genre.
Sa paa yi nga yor, am lu ñu la wax ci match suba bi?
Dégg wa dara.
Ama wax guñ la ci dara.
Man nag yooyu nag du ma ci kii de.
Doo ci wax. Ah, yëf football du sa yëf.
Non, même bu dul loolu sax, ay kii nii gis naa lii, gis naa lee.
Boo gisee nag?
Non.
Doo ko wax. Wala yow yaa dul gis?
Non, ñii gis sax, maanaam ñi jàpp ne gis nañ di ma ko wax.
Waaw.
Non, man de kii ma ko.
Ah bon? Man de damay dem ñu xoolal ma, wax ma gis nañ lii. Man kii nekk Sénégal naan du ma yéen da ngeen a ñemee garaaw garaawlu. Kii Ndiaye la partenaire yi wax.
Ñuy gis football bi, ñuy gis politique bi, ñuy gis journaliste yi, ñuy gis.
Ay giskat lañ, ay gisaanekat lañ.
Yow.
Te duñ gis seen bopp.
Duñu, waaw, duñu gis seen bopp. Ñuy gis lépp.
Ay gisaanekat lañ.
Seetkat boo fi gis. At mi dañ ko ci génne location deux fois.
Waaw, mais Ndeysaan.
Xanaa gisul bailleur bi bi muy ñëw. Xanaa gisul bailleur bi muy ñëw.
La partenaire yi wax.
Ko bëgg ñu démarrer ko téléphone Mion wala Optique Vision Plus Sénégal?
Ku la neex.
Ay ca nañ tàmbale ak waa Mion. Mion gaamu téléphone boo xamante ne ji dafa am téléphone Android, am téléphone simple, amit ay tablette Mion. Boo ci jël yaakaar ne moo gën ba ca des. Ñoo ñëw ci gaamu téléphone Mion, lu ci mel ne Mion Q11, am na Mion Q11 bi 27 000 lay jar, Q13 bi di jar 28 000 francs CFA kese, Mion Hot 3 di jar 43 000, am na Hot 2 38 000 lay jar. Loolu mooy Mion yi. Ma ñëw ci bi nga xamante ne ji moom mooy jar 27 000 francs CFA, wax leen la ca nekk. Mu di téléphone Android 10, 4G, 5.5 pouces, mémoire 8 giga, RAM 2, batterie bu mën a yàgg ndax 2800 mAh la. Muy jël nag ñaari carte SIM, sa empreinte digitale di ko tijji wala sa Face ID ngir wàllu sécurité téléphone bi. Am na it beneen boo xamante ne ji mooy bii jar 28 000, moom it Android 10 la, 5.5 pouces, mémoire 8 giga, batterie 3000 mAh, ñaari puce lay jël ba noppi doon 4G. Boobu mooy Mion Q13. Téléphone Mion yi, fu ngeen dem ci réew mi rek ci jaaykat téléphone, laajte leen Mion. Mu di téléphone boo xam ne buñ la ko jaayee dañ la koy garantil un an, 12 mois, ndax wóolu guñu wóolu téléphone yi. Am nag service après vente boo xam ne muy téléphone Android yu Mion, muy téléphone simple yu Mion, maanaam téléphone yi wala tablette yu Mion, boo ko jëndee am lu ci sikk, da nga ko yóbbu ci service après vente bi, dinañ la ci taxaw ba mu mat sëkk. Mi ngi Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Numéro téléphone service après vente bu Mion 33 la 827 37 96, 33 827 37 96. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas, keroog damaa dem seeti Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Mbour, mais damaa kontaan. Li ma njëkk a kontaan mooy ay doomi Mbour la ñu jël ñu di fa liggéey.
Donc seetlu wuñ ko, mais lu am solo la. Optique Vision Plus Sénégal, showroom bi mi ngi Dakar, Cypress 2E, dend ak hypermarché Exclusive. Am nañu boutique Kër Mbay Fall, am boutique bu bees tax bu ñu ubbi Touba ak bi ma wax sànq Mbour, nekk Saly Carrefour, jàkkaarloo ak usine glace bi. Lu ngeen soxla ci ay lunettes, paire lunettes wala accessoire lunettes ci ay njëkk yu yomb, lunettes yu garantie, cadre lunettes yu rafet te wóor, dem leen Optique Vision Plus Sénégal. Ñoo ngi leen di xaar bés bu nekk du lundi au vendredi de 9h à 17h. Samedi bi dañuy liggéey 9h ba 14h ngir rek taxaw leen ci seen soxlay lunette. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous la ñuy wax. Jël leen seen numéro téléphone 33 821 54 57, 33 821 54 57, wala portable bi 77 479 63 38. Di nuyu waa Optique Vision Plus Sénégal Mbour, bu Touba, bu Kër Mbay Fall ak bi nekk fii Dakar.
Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp et puis ñu ngi def lu am solo. Moo tax ñu war a teg suñu loxo ci entrepreneuriat gi, maanaam ay doomi réew mi bu ñuy investir ci réew mi, teg ay projet di créer ay emploi, ñooñu dañ leen a war a dimbali, yokk leen la force bu baax a baax a baax. Et c'est très important.
Très important.
C'est très important. Ay ca passe fan lañu jëm ci xalaas gi, doo may xalaas express. Abdou Diak, Abdou Diak moo nekk ca Touba Xelkom accessoire.
Abdou
waaw, ku ñàkk kersaa ngi noonu. Dama ko ameel ñaari montre, mais moom la may fàttali nii en direct ne man ñaari montre impayé non payé. Abdou Diak waa Touba Xelkom, maa ngi leen di nuyu bu baax, ñoom Laay Diak, ñoom Ibou, maa ngi leen di bégg bu baax. Abdou ko ñàkk kersaa ngi noonu.
Waa Waa ASC Bruit.
Ñu dem ci xalaas gi.
Waa ASC Bruit ne gendarmerie nañ leen dimbali jour match bi.
Non, ñu kay nañ bruit.
Parce que ñoom kii la ñu yor quoi, ay kubéeri cin.
Mënul dugg moom.
Ah, loolooy problème bi.
Ay kubéeru cin moom mënul dugg.
Kubéeri cin la ñuy yor.
Beneen bi ci topp mooy supporters yi fay teel a fajaru, parce que xam nga ñii fu ne la ñuy jugee. Ñii dañuy jugee Mbàkke, ñii jugee Sédhiou, ñii jugee fu nekk. Stade bak la ko war mën gisuma fu ñu fiy jaayee aw ñam.
Ñu indaale seen i lekk.
Waaw, ko fa yóbbul kay.
Wala ñi ko mën te dëkk Ndakaaru, jege leen. Nañ leen dimbali ci lu ñu lekk.
Très important.
Parce que boo woowee nit ñi nag ngir bëgg yow li nga leen di laaj ñu jox la ko, fexal ba ñoom it la ñu soxla nga jox leen ko.
Ba pare Ndiaye, ñu bàyyi xel ci billet yi, dafa inaccessible ba nii may waxee ak yow nii, nit ñi ñu ngi wër ay billets, yor seen xaalis.
Ne woon naa leen maye leen entrée bi ngeen bañ.
Buñ ko maye woon day gën a compliqué, c'est comme dañuy jaay nii kenn gisul, buñ ko maye woon day gën a compliqué. Beneen bi ci topp mooy nañ dugg ville, dugg ci banlieue bi, dem ci région yi, dugg Tëngéej, xool équipe yi nawetaan yi fa ëpp ambiance, ëpp fa maanaam bruit ci wàllu supporter, ñu sensibiliser leen ñu ñëw ci stade bi.
Mën nañu ko maye.
Ndiaye, segam entraîneur équipe nationale mi moom mi ñuy xaar ci teg tactique, teg jeu, teg moo xam ni supporter yi ci la ñu bokk. Kon supporter yi war nañoo bàyyi seen xel ci seen bopp.
Wax ko ci wolof yu wër péng.
Wax ko ci wolof yi war péng. Ñoom Mamadou Mohamed Ndiaye ñii.
Waaw.
Journaliste yi nga xam ni fu nu dem yaakaar nañ ni seen accessoire bi njëkk mooy costume ak cravate, mu ne leen dimbali leen ñu, bu ngeen ko mënee summi summi, bu ngeen ko mënta summi toog leen ci fan zone yi, bàyyi ñi nga xam ni bu dara xewul dañuy ambiance. Maanaam ñun immature yi, ñun ñi nga xam ni suñu baat deew ak mu neex ak mu naqari la ñu yemale, dañuy yuuxu. Dimbali leen ñu ngir Yàlla ak yonent bi, ñu fexe ñooñu accessible ci billet yi, dugg ci stade bi yomb leen, ñu wër stade bi fees ko del naari bu ñu déggul duñu gis, te buñ gisul duñ mën a Waaw, quand même.
dugal. Effectivement, loolu de am na moom.
Très important.
Dama la koy wax fii de expérience la leen gën a rëy Cameroun. Li Camerounais yi nekkoon ci ginnaaw Sénégal bokk na ci.
Dëgg la de.
La leen gën a rëy Cameroun.
Dëgg la de.
Li Camerounais yi nekkoon ci ginnaaw Sénégal bokk na ci.
Dëgg la de. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Paas.
Li ma la mën a wax daal mooy man nekk ma fédération. Man ñu ngi may wax ma laaj bii rek te man jaay ma bii.
Waaw, yaa kan.
Fu ñu jëm?
Aba. Li fekkoon na def mais fekk fi woon Njaay. Yaa ngi fàttaliku ko xalaas bi waa ji fi jóge woon demoon Sierra Leone.
Waaw.
Te ñu woo leen ne leen dee na. Xam effectivement waa ja génn àdduna ba corps bi ñëw na ba rob nañ ko. Même fait.
Mu amaat
Même tactique mu amaat Côte d'Ivoire.
Ci naka?
Ndiaye, dafa am benn waay bu nekkoon fii ci village yu nekk fii ci département bu Mbour. Waa ji dem Sierra Leone, fexe ba yóbbu fa seen benn mbokk. Bi mu yóbboo seen mbokk bi, mbokkam bu mu jegee boo xam ne ñoo bokk benn dëkk ci ay liggéey comme yii rek ñuy wax ni ay ñëw faye ko 460 000 entreprise bi nangam ak nangam. Jour bi mbokk bi demee, seen famille yóbbante nañ ko 800 000 diggante 3 jours. Ci defum formation ba yaa nga fàttaliku. Ba ñu dikku ne ko dañ koy yóbbu États-Unis, na joxe 1 million 500. Diggante bi ñu koy laaj 1 million 500 bi ci suba sa ñun leen feebar na. Comprendre nga? Te ki leen koy wax mooy mbokk bi leen yóbbu, moo jël téléphone am. Di wuy famille Waaw, feebar na, ñuy lijjanti lu ko jotal lu ko jotul, ñu xëy na leen dee na.
Woo leen ne feebar ah. Allahu akbar.
Comme ça. Ñu ciy jóg di daan ba xalaas ko fii ba gars yi jóg ci daan ba indi nañ koor ba rob nañ ko.
Effectivement dafa faatu.
Faatu na.
Bi muy njëkk a jàll sax gëmuñu woon ne faatu na. Kii nag balaa muy egg foofu tam ñu teel koo wax, moom it yóbbu nañ ko Côte d'Ivoire. Ay copains di diggante ak moom ba xëy xëy rek beneen waaye di wuyu ci téléphone am nee na saa yi dafa feebar, ma nga hôpital, bëgg nañ koo gis. Moom mii am na ay mbokk, ay nijaam yoo xam ñu ngi Côte d'Ivoire, bëgg faa dem, mais leen waaj di tontu boo ko dégloo nga xam ne yaa problème.
Est-ce que
Copain mooy njëkk a wax ba pare, après ñu indil la waa ji nga xamante ni moom moo fa nekk ci hôpital bi, nee na moom rek moo ko mën a gis.
Ñu déglu.
Déglu.
Bon, saa man dafa ñëw rek ne ma saa man dama bëgg a dem Côte d'Ivoire. Mu ñëw gàlle, ñu toog di waxtaan. Mu ma saa man le 13, voilà, le 13 dama war a dem kii nii Côte d'Ivoire. Mais foofu la yem man quoi, explique ma réalité chose yi, explique ma dara lu leer. Man nag pour man ginnaaw ba dem Côte d'Ivoire, voilà, ma ne ko man sax nee naa ko yow loolu c'est normal. Parce que parfois tamit yow nga changé dëkk, loolu yow day am solo quoi. Boo toogee ci biir réew ba mu yàgg nga demaat ci beneen réew, dina la yokk connaissance et tout quoi. Foofu la yem man quoi. Mais waxuma ci affaire société, waxuma ci dara quoi. Bi mu demee toujours àgg rek ci la ma envoyé vocal ne ma saa yi fii moom saa yi macha Allah, man bi ma ñëwee man waaw gis naa sama bopp quoi. Xam nga gis naa sama bopp. Après mais ginnaaw sama xarit la et tout, ma réconforté ko ne ko voilà, ma ne ko yow taalibe Serigne Touba nga, da ngay gis sa bopp incha Allah rabbi, yow gën a la yeggale rek. Parce que man xam naa la ci immigration, man xam naa man mënoo yegg rek premier jour, ndax dëkk ba noo ma def mu ganale la, mënoo yegg premier jour, deuxième jour affaire bi yow nga bëgg gis sa bopp. Man après xaw naa am du tuuti quoi, mais man bugguma di gaaw di accélérer ci ay mbir yoo xam ne nii du ma ci am ay preuve leer. Sama xarit la, sama lépp la nag vraiment. Mais dama ne kon ginnaaw ba loolu am na voilà, c'est bon. Après laa ne ko voilà, concentré wu ci li nga war a def et tout quoi, yow nga dem sa yoon. À la suite xam nga man plus souvent man dama tàmm di ko statut quoi, di ko statut lu bari, di ko statut lu bari, parce que sama waay la, sama xarit la, sama compagnon de guerre la, sama lépp la vraiment. Après mu am ay gars yu mu contacté yu nekk ay Nouakchott et tout, di leen proposer ay job, di leen voilà dafa am entreprise bu nekk fii nii, xam nga buy liggéey ci affaire location et tout, voilà boo ñëwee fii dal la signer ay contrat et tout. Gars yi noonu bi ñu ma contacté di ma laaj, ndax ñoom dañu ma xam, ñu envoyé message ne ma yow plus souvent dañuy gis yow kii nga koy statut quoi, te sa copain la, nee na affaire bi expliqué. Ma ne ko waa sama xarit la si bi ma expliqué la situation, ma leen envoyé leen vocal yi, ñu envoyé ma ko, ma leen ko, may leen non non, may leen ma ne leen faites très attention, parce que bitim réew la, ne leen yéen a ngi Nouakchott, ñii ngi Nouadhibou, ñii ngi feneen ak feneen, xam ngeen li ci tukki. Kon tey bu fekkee am na entreprise boo xam dafa war a jóg pour def benn politique d'employabilité, benn politique bi nga xam ne tey jii maanaam dafay def pour jàppale nit ñi ci affaire emploi, waa dëkk boobu ñoo ko gën a soxla. Kon peut-être sama waaj dafa juum ak dara. Léegi nag bu fekkee wax ba bu fekkee da leen envoyé message, na ngeen ko ramener dans le bon chemin, wax ak moom, xam nga, parce que loolu lu am solo la quoi. Mais nag man taxul ti ma interpellé ko ci dara, parce que ti du man du ma précipité. Ay côté 13 heures sama benn copain bi interpellé ma ne ma est-ce que xam nga ne yow sama waay instant yi dañ ko kidnappé. Ma ne ko comment ça, loolu du mën a nekk. Ça fait 3 jours maanaam am benn gars bi tudd Babacar bu koy woo dane saa dafa feebar actuellement, voilà, da ci dañ ko war a financer kii nii 600 000 francs affaire na pour fay médical kii nu mu tuddati garab yeeg médicament yeeg tout et tout quoi, xam nga di expliquer noonu. Ma ne ko yow saa loola la wax, mu ne ma waaw. Ma ne ko d'après yéen a ci dégg te waaw. Ma ne ko actuellement fu ngeen toll ci la si après man na ci yow ci laa jël sama téléphone woo gars yi laajte demander les renseignements et tout ak gars yi nga xam ne yëpp ñoo ci nekkoon. Voilà, saa waay ne instant bi mettre leen en pression quoi, il faut ngeen jox xaalis beeg yooyu noonu. Ma leen voilà, léegi ce qu'on va faire mooy lan, voilà ñun nan ci ñaan ni.
Dégg nga.
Bu baax.
Te waa ji bi mu fi jógee dem Njaay dafa feebaroon ba ñu opéré ko ci bopp bi. Dégg nga, xam nga lu garaaw. Mbokk yi di jokkoo ki yor téléphone am.
Te nekk fële.
Waaw, pour ne ko dañoo bëgg ñëw ci hôpital comme ñun ñu ngi Côte d'Ivoire.
Mu ne leen moom rek ko mën a gis.
Déglu leen tontu.
Waaw sëñ bi, naka yitte yi? Alhamdulilah, maa ngi sant bu baax. Noo coono yooyu moom amul benn jafe-jafe. Léegi nag da ngay bàyyil xel yaar, malade dina toll foo xamante si nii doo ko mën a déplacer nii nga mën koo gis. Yaa ngi dégg, man mii di wax ak yow fii am naa samay kër, sama jarbaat bi ma fi nekkal joo xam ne maa ngi moom ñoo nekkandoo ci hôpital bi ak sama beneen collègue de travail. Ñun ñett ñoo fa nekkandoo. Su ma demee ñoom ñoo may xaar, ñoom suñ demee man maa fay nekk xaar leen. Kon ñun néewuñ ci hôpital bi. Yaa ngi dégg, beneen bi tamit mooy ton bi ngay waxee nga xool ko bu baax a baax, parce que waxoo gone ko ndaw, waxoo tamit koo xam ni amul benn responsabilité ci boppam. Yaa ngi dégg, xaalis bi ma ci feret xam naa ne bu ci desee donc du ma njort ni yéen mën ngeen ma ko fay. Mais ce qui l'essentiel bi mooy yow xaw ma fan nga nekk ci Côte d'Ivoire, xaw ma fan nga nekk ci Côte d'Ivoire. Yow temps bi nga xam ne da ngay déplacé wu di dox di ñëw ci man, wala ngay dugg oto di ñëw ci man, bala ngaa yegg si tey diggante boobu xam nga ne mën na cee dee, bu ci waree dee da ciy dee ci diggante boobu bala ngaa yegg si. Léegi bu fekkee kat yor nga xaalis nga ne ah ñaata nga soxla actuellement nii, may la garab bii laa war a jënd ak lii ak lii ak lii, moo instant bi moo nekk urgent, nga ni ma nga ne am kon jëlal lii en attendant man may départ di ñëw. Looloo gën. Mais fi mu nekk nii boo bu ma lay xaar ngay déplacé wu, xaw ma fan ngay jugee ci Côte d'Ivoire, nga déplacé wu ñëw ba yegg si te ëndaale woo xaalis, ëndaale woo dara, bëgg jël malade bi yóbbu.
Loolu xam nga ni c'est catastrophe, c'est catastrophe. Te malheureusement malade bi moom fii mu nekk nii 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 moom médecin bi moom nee na actuellement nii du tey moom la ko kenn mën a gis moom. Waaw, xanaa man mii maa fay du ko génn, waaye du kaneen ku fa nekk ku ko mën a gis moom. Même ñi ma fa nekkal nii démb ak bërki démb amoon nañ ci moom accès pour di ko mën a gis nii, mais tey moom kenn mënu koo gis ta wax. Kon xam nga ne instant bi c'est grave. Donc il faut que ngeen xam ni man moom bu ma ci nekkee di wax ak yéen gauche à droite te ngeen nekk Côte d'Ivoire gii te mu wóor ne ni mën ngeen a am xaalis te ay transfert yoo xam ne boo leen ci awalee xaalis mu yegg si fi man balaa mat une minute bu ma def ci li ma ciy def. Mais nag actuellement nii bu ma ci wax ci sàppe moom daanaka yéen ñëpp dootuma ci jël numéro kenn wala ma ci jël kenn te Dieu merci nag, ndax bi depuis boobaak léegi maa ngi ciy juga ko daanu di juga ko daanu te teewut mi ngi avancé. Yaa ngi dégg te li nga wax tamit nga ni bu fekkee que ni yéen ñi seen jëm bopp li ngeen ci man njortu ngeen li ngeen ci man njortu ngeen man mënuma ko ci, yaa ngi nax sa bopp parce que lépp kattan a koy def te kattan ëppoo leen ma ko, kattan moo koy def te kattan ëppoo leen ma ko. Kon bu leen bul waxee ton boobu noonu, da ngay xool nuñ def ba négocier ba waxtaan ci système boo xam ne mooy jëlee kii ci état bi mu nekk. Mais état bi mu nekk nii booy waxee ci cadre kii moo mën a kii mënul nañ déplacé mi néew bi fi, boo ko déplacé mu dee ci biir oto bi nag wala nga déplacé ko mu dee ci hôpital bi, doo lor docteur bi te pourtant moom moo nekk responsable bi. Nañ xool lu yenn maanaa ñu du.
Dégg nga Ndiaye.
Li muy wax de dëgër na, mel na ku nekk ci dëgg de.
Balaa muy egg ca la comme la xewoon Sierra Leone ñu tel koo wax.
Xam yaa ngi biti réew.
Waaw.
Sama mbokki sénégalais yi nekk France. Laay ñaan. Wax ji waa ji di Éric Zemmour wax. Bu ñu ko yëgal seen yaram.
Moom lu mu waxati?
Wax nekk délinquant yi nekk France, sénégalais yi ci yëpp.
Eric Zemmour wax loolu.
Voilà, bu faloo dina leen roñ, bëgguma ci woon sax jaaraat. Mais dama leen di ñaan rek parce que loolu moom moo koy wax. Waa Paris Saint-Germain duñ ko wax. Waa Olympique de Marseille duñ ko wax. Waa ji jiite France, Manu Macron du ko wax. Moom moo koy wax. Li lay warasul yi bu mu leen metti benn yoon. Bu mu leen metti benn yoon. Dañu bàyyi mu jàll. Parce que kuy def aussi ku la wax nga tontu ko te réewum jàmbur la ñu nekk. Dañu faa jóge, dañoo jóge suñu réew dem fa am lu ñuy wut. Am yu ñu fa téye, ñii njaboote leen fa bàyyi, ñii liggéeyi leen fa bàyyi, ñii ak lu mu ci mënti doon. Réewum jàmbur nag boo fa demee ku topp sa ginnaaw di waxit yow bàyyi rek. Bu mu leen metti bu et puis ki wax sax la ñuy njëkk a xool mooy kan d'abord.
Kan moo wax. Waaw.
Voilà, après li des nag ñu muñ ko.
Xool ay waxam yu
Amul crédibilité.
Exactement, xam nga.
Ba pare nag Njaay ñu defaraat suñu toogaay nag.
Mais olof nee na lu dagg lu ne morom jële wuy fekki délinquant mooy xam délinquant. Donc kon yow li di doomu aadama ca moomile réew nga ne ñii ñooy ñii. Ça veut dire que yow sori woo ñooña.
Ndeysaan, ñoom dañoo fàtte nag.
Nañ bàyyi mu jàll rek. Bu mu leen metti parce que gis naa ñu bëree bëri ñi ngi aalu, c'est normal aussi.
Ñoom dañoo fàtte
Parce que góor gu nekk góor la. Mais bu mu yàq seen liggéey, bu mu leen déconcentré, bu mu leen sax jaral di ci wax.
Wallaay France ñoo ñu colonisé de, waaye ñoo leen xeexal seen indépendance de. Bokk nañ ci ñi leen may jàmm de, seen stabilité bi am seen réew.
Loolu ci gën a tuuti.
Bokk nañ ci.
Li gànna mesere naan waaye ñii li ñu xam ci ñoom yëpp mënuñu ko wax.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Waaye ñoom it du lépp lañ mën a wax.
Ñu soxlaa de fii dañ ñoo jël ku leen xeexal, ñoom mënuñoo xeex de, ñun ñoo leen xeexal ba ñu am li ñu am léegi nag fii nii.
Yaa ngi bitim réew ba tey.
Waa ji.
Balaa ngay dem fa, waaw.
Ah, ayca ayca.
Waaw, dama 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 dama.
Ànduma ak moom de.
Man mii di.
Ki doon wax.
Ah, ànduma ak moom de.
Ah.
Ci benn pàcc nag ànduma ci ak moom.
Te xam nga lu garaaw. Day gëm loolu mbokk yi, mais man mii bu ma ko woowee
Li mu wax ci ki tëdd feebar de moom diis na trop.
Nit ak mbokkam. Mu bëgg koo gis nekk ci même dëkk bi.
Dama
Nga ne ko mënoo koo gis. Li nga yor envoyé ma ko, man rek maa ko mën a gis. Dafa man moom dafa téye sama xel bu dee maa moom sama xel.
Njaa man mi woo naa ko moom mi.
Moom mi.
Moom waaw. Xam loolu lay wax mbokk yi, mais man bu ma ko woowee ba mu xam ne rajo la, daf ma bind. Dafa coupé bind ma ne ma sawaay mi ngi ci jàmm, dara jotu ko.
Moom loolu la la wax.
Waaw.
Kon baax na.
Donc nag.
Yow topp ko rek.
Mbir maa ngi noonu.
Lu xew fii?
Bitim réew encore ba léegi Njaay. Ñii ñi ngi yëgluwaat mooy sénégalais yi ñu jàpp ci Mauritanie. Tegoon nañ ko fii ci xalaas bi. Ñu doon def immigration ba ñu jàpp leen, bëri nañ fa trop.
Dañ doon wax naan dañ téye seen gaal yi, loolu bokkut ak ñoom.
Non, ñu doon def immigration clandestine. Dafa am ay sénégalais yu doon def immigration clandestine ñu jàpp leen ca Mauritanie. Ñii ñi ngi Nouakchott, ñii ñi ngi à 700 kilomètres de Nouakchott. Pour prison yi
Non, dañu bëggoon a départ Mauritanie dem.
Dem waaw.
Ñu emprisonné.
Waaw, dañ Tur prison yi laa jàppul parce que am na ñu may woo di ma laaj tur prison yi foofu, mais xaw ma ko.
Moom la mooy kii di wax nii de.
Xam naa ne daal benn baa ngi Nouakchott, benn baa ngi à 700 kilomètres. Mais nag bëri nañ fa lool pour ñu dimbali leen.
Ak prison Afrique yi ni ñu méttee.
Maa ngi nuyu maa ngi nuyu gendarmerie frontière.
Prison Afrique yi
Xam naa la.
Xam nga prison Sénégal neexul. Xam nga neexul moom. Prison déjà benn neexu ci. Gis nga bu la yàlla yemale woon ca ba nekk Guinée, ba mu yemale la ci maison d'arrêt correction bi nekk Cameroun.
Doxal, fuñ jëm?
Am na prison yi neex waa Ndiaye.
Fuñ jëm?
Prison da ngay lekk di naan te doo fay. Di sangu doo fay courant, doo fay ndox.
Yan prison?
Yëpp. Ban prison ngay fay facture?
Waaw, mais da ngay lekk di naan gi tamit, il faut nga arrêté ko de.
Da ngay lekk di naan.
Looy lekk ak looy naan?
Da ngay lekk.
Bëgg nga faa dem?
Yàlla Ñi fa nekk yàlla na nu génn.
Lan yow yàlla tere.
Kon kay xam nga ne neexul.
Am na ñoo xam ne dañuy dem noppalu foofu de.
Ñi fa nekk yàlla na nu génn.
Wuy ma.
Daa neexul ci kenn.
Wuy ma Ndiaye. Kii xam li problème maa la koy wax sànq suba. Moom dafa nekk ci dëkk yi fii Sénégal. Am benn waay bu jógee fii dem foofu dafa liggéey.
Fi mu nekk.
Waaw.
Maanaam moom ci région yi la nekk.
Waaw. Te maanaam bi fi waaj di jógee di dem, ay mbiram doxul woon. Mais bi mu demee foofu Góor la.
Ki nekk ci région yi góor la wala jigéen?
Non, jigéen la bu nekk ci région yi. Am benn waay bu góor fekk ko foofu. Ñuy liggéey ñoom ñaar, mu koy jàppale ba ay mbiru waa ji commencé dox. Famille yi xamante ba desul lu takkante.
Ah, dañ doon bëggante.
Waaw.
Bam ko fa fekkee la.
Waaw.
Ok.
Ñu nekk ay at ñoom ñaar. Ba desul lu takk. Papa yi waaju xool ko daal ne sëy bu mënta am. Waaw, ndax bokkuñu waaso.
Bokkuñu.
Waaso. Kii lii la, kee lee la. Moom daal li si xaar dañ ko seen wërsëg ànd na, ñoom ñaar bëggante nañu, mais paa bi daal nee na moom.
Ndeysaan.
Bokkuñu waaso.
Bokkuñu waaso.
Ndeysaan.
Léegi kuñ ciy déglu?
Ndaw si.
Jox ñu.
Déglu.
Dund loo xamante ni lu metti la, parce que des années et des années dafa am waaju ma nekkaloon. Waa ji ñuy génn, mën naa ne waa ji bi mu perte ñëw fii sax, liggéeyam dama ci doon jàpp. Waaw, nekk ak moom, ay mbokkam xam ma, ma xam leen, may partager lépp lu ma am bokk ko ak ay mbokkam. Mbokkam yi bëgg ma trop, waa ji tamit bëgg ma. Ñu dem ba nga xamante ni muñal naa ba tey liggéeyam dem na ba am fu mu toll. Waa ji ne ma man dama lay takk comme deuxième femme. Garaaw, ñu nekk ci procès yooyu, procès yooyu, ba mu dem waxtaan ak papam. Papam ne ko man dama su ma sañoon dama koy seet, waaw, ndax seen wërsëg ànd na wala àndul. Mu ne papa ji garaaw. Mu dem paa bi fu mu dem seet, ñu ne ko sëy bi bu amee sëy bi baax na parce que seen wërsëg ànd nañ. Waaw, dem ba benn moment paa bi toog woo doom ji ne ko man daal kii leen na ma déranger ci moom mooy li mu doon tayoo. Waa ji bëgg na ma, may dund lu metti parce que Mouhamed toll naa guddi yoo xamante ni tey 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 xaru bu doon dagan na kon tey du ma dox, damay xaru parce que am naa ci défaite, parce que musuma woon fokk ni yooyu mi ngi am ba tey, yooyu mi ngi am ba tey, parce que diw lii la, diw lële la. Des années ku ñëw wax ma waxu sëy, ma ne non, man gor laa, joxe naa sama kàddu. Ku ñëw ak loo mën ci doon, ma ne la man gor laa, sama kàddu joxe naa ko déjà. Bu doon sax loo teg ci diine. Paa bi dem ba benn moment, dernier moment, doomam ma perte des années jàppale doomam ci liggéeyam, loolu duma ko réccu. Ay presque waa ji année bu jot muy tabaski, korité, màggal, am na lu ma warloog ak ay famille, ay mbokkam. Bu doon sax yaay ma bañ garaaw, mais papa ju dem taxaw te tegu ko fenn ci diine lu dul diw.
Man de maa ngi laaj fan lañ bind géer ak géwël. Waaw waaw, bay naan dañu leen ni bañ a maye ñu sëy.
Léegi nag dégg nga élément bi.
Waaw.
Xamoo ki bëgg ban waaso la bokk, xamoo ki bañ ban waaso la bokk. Wax nañ ñu ko nag.
Waaw.
Dafa am yoo xamante ne ji moom du respect sax ci réew. Ngay toog di ko wax ci rajo. Moo tax ñu dagg ko noonu, mais daal boo nee waaso moom, Sénégalais xam nañu. Waaso mooy géer beeg, géwél beeg, lawbe beeg, ñeeño beeg yooyu. Donc loolu mooy problème bi.
Manque de respect ak ñàkk xam sa bopp weesuwul nga naan kii lii la ak kee lee la. Loolu ku ñàkk xam boppam dëgg moo koy def.
Xanaa xamoo benn affaire.
Yow ki nga naan lii la ak lee la, boo demee ay maamam ak moom baayam ak moo gën sa yos yow. Non mais quand même il faut ñu arrêter quand même.
Ndiaye bi muy wax léegi ci Zemmour, sama xel mi ngi naan est-ce que du ci ñun la commencé d'abord.
Non mais si.
Ci waxu Éric Zemmour bi ñun la commencé ba pare.
Ay da raciste ak bu tubaab waxee lii ñu naan dafa raciste ak ñun ñoo njëkk a raciste.
Rafetul de.
Ndiaye ay man maay géer, kee mooy géwal, man maay géer, kee mooy ñeeño, kii mooy lawbe, yooyu ci racisme gi gën a bon la bokk.
Mais nag seetlu naa ne xëy na bu njëkk ba ak ci yenn dëkk yu xaw a sori yi la ñu koy dund, mais tendance bi moom mi ngi changé.
Changé wul nank de.
Mi ngi changé.
Mi ngi changé, mi ngi changé.
Gis nga booy léegi japonais sax buñ ko bëggee may leen ko.
Mi ngi changé, mais Ndiaye xam nga loolu lu muy indi aussi.
Ñaata da ngay téye sa doom fii, ne ko wéy doo takk diw parce que bokk leen waaso. Booy bi dem tukki indil la jabaru thaïlandaise.
Si.
Wala érythréen.
Bala nga naan baax naam baaxul fekk ak njaboot juddu.
Am nañ cinq doom te ñoom dañu bëgg doom.
Loolu fooy jaar.
Sa waay.
Moo tax ma ne la
Mais xam nga loolu la Ndiaye souvent dafay indi benn affaire tam ñu dal ci kaw ku góor ki.
Par exemple, soo demee ñu bañ laa may kii, nga dem forcer takk keneen, xam nga ñu naan noo déglul ay waajuram, loo ci dal ëllëg ñu ne sa ba sa waajur waxee da ngaa bañoon. Loolu tamit day indi problème aussi. Mi ngi changé tam, mais changement ci kan lay fa wër.
Sa waay, waxi waajur am na solo, mais waxi Yàlla suñu borom yooyu yëpp moo ko gën a diis.
Ay Waay, mu ngi noonu.
Waxi Yàlla gën a diis yi ngay wax yëpp.
Waajur xam nga lu ñu ko sant? Mu topp ci li Yàlla wax.
Non, waxi Yàlla gën a diis lépp.
Waajur bu ne liñ ko sant mooy mu topp ci li Yàlla wax.
Doomu aadama, doomu aadama nga.
Njabootam. Bala ñuy sori, bëgguma koon commencer ndax dama doon bañ émission bi di triste. Lamine Ba.
Lamine Ba men.
Correspondant RFM à Ziguinchor. Ñu ngi koy masawu di ko jaale. Papam moo génn àdduna.
Ndeysaan.
Di ko masawu bu baax a baax.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Man tamit damay dugg sama kër nag, Point E, sama ñoom yaay tuuti aan, ñoom Kumba aan, ñoom Ulay aan, ñoom ñëpp dañoo ñàkk seen yaay muy sama maam.
Ndeysaan.
Donc maa ngi leen koy jaal bu baax a baax, ñoom Malick Diagne ak ñoom Ibou Diagne ak ñëpp, maa ngi leen di jaal suñu maam jooju ñu bokk.
Yàlla leen Yàlla yërëm xaaral.
Waaw, yal na Yàlla yërëm leen.
77 150 17 17.
Tey allo présidence nag amul.
Amul.
Moo tax animation gi tey dama koy yóbbu ci ambiance su stade. Ma bëgg anticiper suba liy xew ci stade bi. Waaw, moo tax animation bi ku yor ndox. Ni ñu koy waxee.
Sama benn boy moo sport nee na ma nañ la jox caabi stade bi nga ubbi ko 5 heures du matin.
Kan?
Moo sport.
Man moom suba du ma xëy si moom, loolu moom pour mu leer leen. Defuma xalaas, xëy si wu ma, man damay teel a dem stade ba pare. Xam nga stade bi day am animation ci biir stade bi. Waaw, pour ngeen ñaanal ma ci léegi. Ndiaye, comme ni nga waxee ambiance stade bi, ku yor sandwich mën nga ma indil fii ci studio bi, ku yor ndox wala café indi ma si studio bi.
Pour.
Am ay yaa ni nañu xool ñi fi ñuy jógee yooyu, ñu indi leen ay sandwich ay yooyu yëmbal ñëw fii di animé.
Yow foo jógee? Muy Muy
Ambiance stade. Doo ma indi sandwich. Waaye Ndiaye mi yaa soxor nag.